Kon moom jëlutoon ay doomam teg leen ci kaw doomi taalibe yi ci wàllu sàkkum xam-xam ak ci wàllu yar, ndax ñépp la war a defal. Ndax su ko defoon itam, coono lay jural ak njabootam, waaye coono lay jural itam ñi nga xam ne ñoo ko wuutu.
Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bu am solo bi di Wilaya TV, bës cloche notification bi, ndax mooy tax lépp lu ñëw nga mën koo gis.
Ndax bu boobaa ñam fiy bàyyi, taalibe yi mu fiy bàyyi, la ñu war a xam duñ ko xam, nañu war a mel duñ ko mel, te bu boobaa ñi leen wuutu rek ñooy war a jubbanti loola, te loolu day metti lool. Laaj nañ ko ne ko, te loolu Sëriñ Arif Lo ak Sëriñ Moustapha Xumma ñoo ko ko laaj. Ku xam Daaru Xuddoos, xam Sëriñ Cheikh, da nga xam ñaar ñooñu. Ñoo ko ne: lu tax ngay jël sa doom yi ak doomi taalibe yi du leen dugal ci école yi, muy école yi arabe yi ak école yi tubaab yi? Mu ne: dama bëgg taxawaay li ñu war a am ci diine ji ak réew mi, waxtu wuñ ko waree taxawee, taxawaay ba yomb. Loolu moo waral may njëkke alxuraan ci ñoom ngir yarub diine njëkk ci ñoom. Su yarub diine ak alxuraan njëkkee ci ñoom, suñ fa jógee leneen lu ñu bëgg a jàng lu mu doon, xam nga dana leen yomb. Dama bëgg taxawaay yi ñu war a taxawee bu ëllëgee ci diine ji ak réew mi, waxtu wuñ ko waree demee ba war koo taxawee, taxawaay ba yomb. Loolu yaakaar naa taxawaay yii ñuy taxawee te nun ñu am luñ ci xam tuuti, donte lu bari, taxawaay yooyu yomb na ci ñoom lool. Te li ko waral mooy orientation go orienté boobu leen sëriñ Cheikh orienté woon, jàngloo leen lépp. Ci 1959, 1959 booba amaguñu indépendance, waaye booba indépendance mi ngi xeeñ, ndax réew yu bari ñu ngi koy sàkk. Serigne Cheikh ci xam-xamam ak teel a génnam ak am gu mu am communication, am gu mu am connexion, noonu lañ ko mën a tuddee, am connexion, tax na mu xamoon ne tôt ou tard tubaab yi dañuy dem. Waaye nag buñ dee dem it, ñoom tubaab yi ñi ngi waajal nu ñu fexee ba suñ demee itam samp fi seeni reen, dem ba noppi mel ni jóguñu fi. Te loolu ci tanassur, maanaam fexe ba ñëpp rek, ñëpp duñ jàng dara, dara, dara lu dul seenu làkk rek la ñuy jàng. Donte lu ñu war a jàngale nag ci gis-gisam moom sëñ Cheikh, ci circonstance yooyu ci la ne nag kon jot na ngir lii tubaab bi bëgg a def, nu taxawal loo xam ne dana mën a fexe ba nit ki jàng li mu war a jàng ci diine, waaye jàng it li mu war a jàng ci àdduna. Te ñaar yooyu benn mën cee dem bàyyi morom bi. Sëriñ Moustapha Lay bokk na ci ñiy def bayaan bi ci jumaay Touba. Inspecteur la woon ci école yi Sëriñ Murtada yi. Azhar la doon jànge ca Égypte. Nettali na ma ne damaa gisoon benn copie boo xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko bindoon waa Azhar. Booba ku ñuy wax Tawfiq Owayda mooy ku yor naar bi yor li jëm ci wàllu bourse ci Azhar. Copie bi nag juróom-ñetti nit la yoo xam ne sëñ Cheikh da leen doon ñaanal bourse. Ma gis ca Moustapha Lay, ma laaj ko ne ko man de damaa am copie boo xam ne sëñ Cheikh da ci doon am ñu doon ñaanal bourse Azhar 1971. Dama caa gis nag am Moustapha Lay. Mu ne ma man mii la. Daal ne ma copie bi nga am lenn la dañ koo tàppe, waaye ca suuf ga ko ko juróom-ñetteel mbindum big la de. Ma ne ko waaw, mbindum big la, te man xàmmee naa mbindum sëñ Cheikh, waaye sëñ Cheikh ko bind. Mu ne ma man nag maa tàppe juróom-ñaari nit ya, ndax dañoo yëg ne sëñ Cheikh mi ngi ñëw Azhar, mi ngi ñëw Égypte. Am na ci nun ñu amul bourse, waaye xam nañ ne bu nu sëñ Cheikh ñaanalee bourse, bourse am mooy gën a doon. Nee na ma tàppe juróom-ñaari nit ngir jox ko ko ngir mu ñaanal ñu bourse. Nee na bi ma ñëwee jox ko ko, nee na mu laaj ma bic, ma jox ko ko, mu bind Moustapha Mbacké ci suuf.
Nee na ma jàpp ne Moustapha am sëñ Afe mi ñu dëkkal moom lay wax. Ma ne ko Moustapha am sëñ Afe da am na bourse bu baax. Mu ne ma déedéet, Moustapha am Xadi Fatma laa wax, muy sëñ Dañ Saam, yàlla na ko suñu borom yokki leer. Dana daal ne ma nga Maroc, damaa bëgg mu ñëw fii àggale fi njàngam. Nee na sëñ Cheikh daal muy wax ne Tawféex day danaa ko gis, war naa koo gis, yaakaar naa su ma ko joxee dana ko def, lu ma ko joxee dana ko def. Moustapha lay ma nettali de, nee na fekkewuma audience ba, waaye naar ba ko fekk moom ko nettali. Nee na dañoo toog ba audience ba jot, waxtu wa jot, Tawféex mi war a recevoir sëñ Cheikh ñëwut. Maanaam ku fonkoon rendez-vous la nag. Nee na mu xool montram, heure bi jot te Tawféex ñëwut. Nee na sëñ Cheikh ne ana Tawféex? Ñu ne ko dafa am benn interprète bu muy xaar. Loolu li muy firi mooy am na kilifa yu fa daan dem pour ñu wax ak Tawféex, day am ku leen di interprète, ndax mënuñoo wax ak moom ay arab. Nee na sëñ Cheikh daa wax ne xanaa Tawféex dafa déggut arab, wala mu dégg anglais, wala mu dégg tubaab, français, lu mu ci doon jërut interprète. Kon kooku dafa pare woon. Ci circonstance yooyu la Serigne Cheikh sosé école bi, mooy indépendance, tubaab yi di dem. Waaye mat naa leeral it ne école boobu mu doon sos, sosu ko woon ngir Sénégal rek. Man maa ngi copie ay lettres yu mu daan bind Ligue islamique mondiale, Ligue arabe, di leen di demander ay fourniture, ndax booba itam téere, surtout téere arabe yi ñuy jànge ci façon njàngin bu bees wii, lu raar la ci réew mi. Maa ngi copie yoo xam ne maa ngi copie yoo xam ne maanaam ci demande googu mu leen laaj, yooyu mu doon leen doon laaj ay fourniture, di ci leeralaale école bi mu taxawal ci Njaaréem, da caa wax ne dama bëgg Afrique gu ñuul gii laa bëgg njàngaleem diine tasaaroo fi. Kon Sénégal rek tax ko woon a jóg, daa bëggoon Gambie, Guinée, Mali, Côte d'Ivoire, Cameroun, maanaam Afrique de l'Ouest la bëggoon. Gannaaw tubaab baa ngi dem, ni mu def Sénégal, mu bañ a yem Sénégal rek. Ndax képp ku ne man sama bopp rek wala lu mu doon maa ko moom, sama yoon nekku ci kenn, ñax gu wow dana lakk tooy gu tooy. Te wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf nu cee jox misaal, daf ne nu jullit ñi dañoo mel nañu bokk gaal di tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit ñi dañoo mel nañu bokk gaal di tukki. Nee na bi ñu demee ba ci digg géej gi, nee na ñu xuloo ñoom jullit ñi. Ñu ne gannaaw xuloo nañ, jubootuñ, nañ séddoo gaal bi, ñoo ko bokk. Nee na ñu daal di koy séddoo, ku ci nekk ñu ne la yow fii la sa wàll tàmbalee, fii la yem. Nee na am ci jullit ñi koo xam ne daa jël sawta, sawta ko xam ngeen ko, mooy li law bay yette. Nee na daal ne gannaaw fii la sama wàll tàmbalee, fii la yem, daal di tàmbalee yett wàllam. Ñu ne ko looy def? Mu ne fii maa ko moom. Yonent bi nee na bu bàyyee bañ bënn ko ba mu bënn wàllam, nee na ñëppay suuf. Kon noonu la Serigne Cheikh gise woon ne du ne daa war a fexe ba nit ñi jàng, waa Sénégal jàng, waa Gambie bañ a jàng, wala waa Côte d'Ivoire bañ a jàng, wala waa Mali, wala waa Guinée bañ a jàng. Daa jàppoon ne ñëpp dañoo war a jàng, ndax bu Sénégal jàngee li ñu war a jàng te Guinée jànguñu, bokk benn continent, bokk menn àdduna si, kon itam li ñuy wax rek, ñax gu wow dana lakk gu tooy. École yi nag jaar na ci étape yu bari, mën nañ cee tudd ñett. Benn bi li dale 1959 ba 1975, ak li dale 1975 ba 1988, ak li dale 1988 ba jamono ji ñu nekk. Maanaam école yi mu sosoon ci étape yi lañu jaar. Dañuy ñëw rek ci tënk étape yu ci nekk na mu demee. Wax naa leen ne Serigne Cheikh du ne woon ñëpp rek dañuy ñëw mu ne na ñëpp jàngi arab, wala na ñëpp jàngi tubaab, wala na ñëpp jàngi alxuraan. Alxuraan ji moom moo daan jiitu ci lu mu doon, waaye daf daan def ay orientation ci xam gi mu xam nit ñi ak seenu askan.
Dañoo nettali ne Taïf bi mu fa taxawalee école tubaab bi, dafa am ñoo xam ne dañ koo jox seenu njaboot. Mu wax Sëriñ Maxtaar Lo ma yoroon dëkk ba ne ko diw ak diw ak diw nañ leen dugal ci école tubaab bi, diw ak diw ak diw nañ jàngi arab, diw ak diw ak diw nañ dem muritu ji, et cetera. Am ci koo xam ne nag moom Bambey la jóge woon, gone gu ndaw la, waaye moom bi ko sëñ Matar Lo ne sëñ Cheikh kat nee na ñu dugal ci école tubaab bi, moom daa bañ ne man du ma jàng tubaab. Ci wayuk sëriñ Cheikh ak matam, recommandation yi mu joxe, su tukkee ba dikkaatee, li mu njëkk a laaj mooy woo ki mu joxoon recommandation, laaj ko nu maanaam nu mu ca def, toppatoo ko, ndax da ko ñoroon. Mu tukki nag gannaaw ba mu joxee orientation yooyu ba ñibbisi, laaj sëñ Matar Lo ne ko gone yi mbaa ñu ngi jàng? Mu ne ko waaw, ñoom day ñu ngi jàng na nga ko waxoon, waaye diw doomi diw ca Bambey de moom nee na du jàng, moom du jàng tubaab moom. Sëñ Cheikh ne nañ ko woor yi, maanaam gone gi gone gu ndaw la. Bi gone gi ñëwee, sëñ Cheikh ne ko, ku ñu xamu turam la, sëñ Cheikh ne ko damaa joxoon Maxtaar Lo mii ndigal ne ko na nga jàng tubaab, te bi mu ñëwee dama ko laaj, mu ne ma nangoo jàng tubaab. Lu tax? Mu ne ko man sama baay ba ma la jox jàng tubaab taxutoon mu jox ma la, ndax Bambey la école tubaab yi ëppee. Sama baay dama laa joxoon, daf ma laa jox ngir ma muritu ji. Loolu fu ma waxtaanee danaa wax ne beneen sëriñ bu ko donga waxoon, da ngay woo baayam ne ko ah, sa doom ji de xam naa ne moom suñu borom da koo feeñu, moom daal bi mu ko bëggee dugal ci école tubaab bi daa bañ. Waaye sëñ Cheikh daa jóg diggu toog ne ko yow xamoo li tax sa baay jox ma la. Sa baay dama laa jox ngir lu ma la digal nga def ko, lu ma la tere nga ba ko, te man dama laa jàngaloo ci tubaab. Dafa amutoon lu muy nattable, amutoon sikk, dafa am lu mu xam lu wér, loo xam ne wóor na ko ne lii du soppi ko. Kooka mën nañ ne dafa mujj lépp lu aju ci famem, ay famem rek moo leen yor, te jàng googee mu jàng tubaab moo ko indil. Kon ci 1959 ba 1975, booba njàng mi mën nañ ne li ci ëpp lépp njàngum maanaam primaire la woon, njàngum primaire. Waaye booba itam ci benn école rek la, muy école arabe bu nekk biir Njaaréem. Ndax xam ngeen ne njëkkoon naa taxawal école bi ci fii école française bi nekk ci biir bayti, fi la njëkk a wax sëñ Saliou ambassadeur rakkam ak sëñ Cheikh Sey Ilimaan ñuy jàngale foofu. Waaye ngir ay raison yoo xam ne yu ñëpp xam la, école ba mëntoon a wéy, moo tax mu ñëw Njaareem ci kër gu mag, taxawal fab école diggante 1959 ba 1975. Booba njàngum primaire rek moo am Njaareem. Loolu itam li ma waxoon, sëñ Cheikh day conservé, conservateur la woon. Bi mu daataa nekk rénovateur, dafa njëkk a nekk conservateur, ndax benn rénovateur boo xam ne ci sart yi du da ngay doon conservateur amut. Moo tax bi mu ñëwee Njaareem itam daa fekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëriñ ma dem mu tegoon ko fa ngirum njàngale. Waa këram itam muy ak njabootam bi mu fi bàyyi ko, njàngale moom ñu du ko wéyal. Bi mu ñëwee njabootu sëñ ma dem muy sëriñ Abdourahim moom la jox lépp lu aju ci njàngale mi. Toon donte itam nag njàngaleem majaalis moom daan def ak njàngaleem alxuraan ma dara fa nguwu ci, lépp a ngi dox. Ci 1966, année scolaire 1966 1967, ci la école yi Serigne Cheikh yu arab yi njëkk a génnee ñu am certificat d'études. 1966 1967. Ci 1966 1967 ci la Serigne Cheikh njëkk a amee ay bourse yoo xam ne ñim ko jox daf leen a yabal ci réewi naar yi. Loola gis nañ ne jóg génne na ca Lu mat ay téeméer yu bari yoo xam ne ñii am nañ doctorat, ñii am nañ master, ñii am nañ licence ci domaine yu baree bari. Ku ñuy wax Serigne Cheikh Sow bokkoon ci ñi génne ci école Serigne Cheikh yi. Serigne Malick Dem mii di doomi Serigne Ibrahim Dem xam na ko lool. Nettali na mook ñeneen ne bi leen Serigne Cheikh génnee ba ñu dem jàngi, da leen daan fekk ci réew ñu ne di leen nemmiku, maanaam sànniwu leen fa rek bàyyi leen. Waaye li ci gën a yéeme itam mooy du ne réew yëpp la daan yebal ñu jàngi. Sëñ Maodo Touré moom sëñ Adi Touré ca Fass moo nu nettali ne sëñ Cheikh fekk na ko 1971 Arabie Saoudite, ne ko damaa bëgg a xam ci réewi golfe yi ana yan réew mooy yoo xam ne boo fa yónnee ay élèves duñ soppi seen pas-pas, duñ soppi seen aqida, seen pas-pas. Moo tax conservateur la woon, mooy lim fi fekkoon te sëñ Tuubaa andi ko, mag ñi andi ko, muy ak tasawuf, bëgg lu yóbbu xale yi wala ndaw ñi ñu dem jàngi ba noppi ñëw di weddi mag ñi fi nekkoon. Li xew léegi moo tax daan toppatoo réew yi nga xam ne ku fa yóbbu ay élèves seen pas-pasu diine ak gëm gi ñu war a gëm seeni kilifa dara du ca dañ. Beneen étape bi mooy li dale 1975 ba 1988, donte 1988 fekk ko fi ndax 78 la fi jóge, 10 ans après. Waaye dafa am lu ci xew, mooy ci dig diir boobu la créé fédération bi tudd Ittihaadu Atbaa'il Xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil qawim. Ñu def seen premier congrès 1974 75, mu daal di wax ne daayira bu mën a ubbi école nu ubbi école. Léegi njaareem rek la njàngale mi nekkoon, waaye léegi Sénégal gépp, Dakar, Thiès, Touba, Taïf, Kaolack, Louga, Touba Saloum, Ngaay, fépp am ay école. Ci bo jamono yooyu itam la ñu créé ab cycle moyen. Cycle moyen moo ñoo xam ne boo jàngee ba am certificat, au lieu kon ngay dem di jàng bitim réew, nga mën a wéyal sam njàng. Waaye ni ñu ko waxe woon, ci ay situation yoo xam ne li ci ëpp ci wàllu économie la jëmoon, ndax xam ngeen ne jamono yooyu daa tasanteeg nag réew mi it dugg ci maanaam taw bi demee tut nam daan demee, ba dëkk yu bari mag ña fa nekkoon nekkal fi Serigne Cheikh, école yañ doon saytu yu ci ëpp mëntuñoo dox nañ doon doxee, ba am ca école yoo xam ne dañoo tëj. Ci 1988 nag, bi nga xamee ne taaw bu baax bi Serigne Mbacke Mohamed wutu na ko, ci la taxawale benn lycée boo xam ne lam ca waroon a def toll na ci 400 et quelques, 496 millions et quelques, muy lycée bii ci Njaaréem. Te Serigne Moustapha, Serigne Malick Dem mi nga xam ne ci vice président fédération bi la bokk, di doomi sëñ Abdourahim Dem, moom mooy proviseur ba, moom mooy directeur ba. Ba ñu ba mën leen garantil lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu jikko, wala moo jëm ci wàllu aada, wala moo jëm ci wàllu métier, ndaw ñi bu ñuy génn ci école yi mën a am lu ñu jàpp, mën a am lu ñu def, waaye itam mën a fexe ba sàmm ndono li nga xam ne mag ñi ñu baax ñi ñoo ko fi bàyyi woon. Ndaw ñi bu ñu jàngee ba génn du ñu weddi mag ñi, waaye dañuy mën a fexe ba sàmm ndono li man ko wéyal. Ñi ngi may wax ne li des ci waxtu bi bariwut.
Dañuy tënk rek wax ne bokk na ci li mu nettali, li ñu nettali ne ñim daan fekk ci réewi naar yi yóbbu leen fa, daana leen ko digal, moo di bu ñëwee da leen di laaj lu ngeen di def, lan ngeen di jàng fi mu ne. Ñi ci ëppoon dañ ko daan wax ne nun de kulliyatu sharia lañ ne, maanaam sharia la ñuy jàng, diine. Sëñ Cheikh li mu leen daan tontu mooy bu fekkoon ne diine rek la, jërul ngeen di jóge Sénégal, da ngeen ciy boole lu mu doon science, jàng leen lépp. Sëñ misaal la ci sëñ Malick Dem mi physique chimie la jàng, physique chimie la jàng. Bokk na ci ñi mu génnee te ay junni lañ, ñu am ñu ci bëgg a lim rek ngir participer bi mu participer, participation effective ci développement réew mi. Serigne Amar Diop, inspecteur d'académie la woon ci Njaaréem. Abdourahmane Diop bokk na ci génn ci école Serigne Cheikh yi, moom traducteur la woon ci OCI. Fi mu ne nii mooy maanaam mën nañ ne moo nekkoon ambassadeur Sénégal ci Abu Dhabi. Mamor Dem, doomi sëñ ma Dem la, moom itam traducteur la. Wax na ma ne bi ma waxee ne maanaam damay jàngi traduction, sëñ Abdourahim ci gisinam daf ko ne dañuy dem ci sëñ Cheikh, ndax mag ñi tam lum ci doon daawuñu ko def, rawatina ñu ko xam dëgg te demuñu sëriñ Cheikh jox leen orientation. Nee na bi ñu ñëwee sëriñ Cheikh da ko ne na jàngi traduction lu maanaam métier, maanaam njàng mu am avenir la ci kanam. Am na ca ñoo xam ne ci wàllu aviation lañu génne, mën nañ cee lim ab imam Mbaye Niang, ASEC naa la nekkoon. Mën nañ caa lim Cheikh Ndiaye, Serigne Cheikh Ndiaye Xatar, moom sëñ Mbaye Fallou, moom ci énergie solaire moom ci lay spécialisé wu. Loolu lépp damaa bëgg a wax rek ne bi mu yebalee ndaw ñi ñuy jàng itam bàyyiwu leen fa, waaye da leen faa fekk di leen orienté pour kenn ku nekk la nga war a jàng ngir bu ëllëgee boo delsee ci réew mi nga mën a jariñ sam réew. Mbokk yi, noo ngi yemale fii waxtaan wi ngir waxtu wi li mu laaj ni mu toll, li waxtaan wi laaj xaju ci. Mooy li wolof di wax rek ne li duuf ci ndab li lépp xajut ci cin li. Waaye modèle la woon, modèle la woon bu mat modèle ci fànn yépp. Fi may jeexale, fi may tëjee mooy taxawaay yi mu am ci yoonu murit, ci fexe ba li mu war a xam lépp mu xam ko, waaye lépp lu bokkut ci yoon wi itam lu ko nit ñi bari, lu ko nit ñi def lu mu bari bari, moom doo gis mu def ko. Maanaam sëñ Cheikh kenn du ko yóbbaale ci dara, lu mu doon bu ko dee def da koy teg ci xam-xam bu wóor. Sëñ Moustapha Lay moomu ma doon wax léegi, nga xam ne moo wax ne moo bindoon juróom-ñaari tur yi te sëñ Cheikh bind ci turu juróom-ñetteel wa ca Azhar. Nee na ma am na doomi sëñ Moulay Bousso, sëñ Moulay Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso, ju ko nettali ne sëriñ Cheikh daawa sama woo sëñ Moulay Bousso. Sëñ Moulay Bousso nag bu ngeen ko xamut, dafa bare woon xam-xam ba sëñ Tuubaa da ko laajoon sëñ Mbàkke Bousso ne ko nag ma indil Moulay mu nekk ak man fii ci Njaaréem ngir xam-xam bu bari. Nee na sëñ Cheikh daa woo sëñ Moulay Daaru Xuddoos. Nee na doomi sëñ Moulay jëkk ko nettali, nee na ko keroog ba sëñ Moulay di dem maak moom am ak sama rakk diw ñoom la àndal, noonu la àndal. Bu ñu ñëwee sëñ Cheikh ne sëñ Moulay dama laa soxla woon waxtaan. Waxtaan wi nag du doon benn fan, du doon ñaari fan, dana yàgg, ay fan yu bari lay doon. Ma bëggoon a xam ne kañ ngay am jot. Nee na sëñ Moulay ne ko man kay waxtu woo ko bëggee rek jàpp ni naa. Nee na sëñ Cheikh ne ko waxtaan wi itam duñ ko mën a defe Touba, ndax Touba neexut a tàmbalee dara, damaa bëgg nga fekk ma Ndakaaru. Li ma lay doy itam dama la ko bëgg a wax bala ngaa dem, bala ngaa ñëw ngeen jàpp. Mu ne ko benn, da ngay borom xam-xam, da ngay borom xam-xam takkoo.
Ak sëñ Touba te doob daanukat. Xool leen ñett yooyu: da ngay borom xam-xam, taxoo woon ak sëñ Touba te doo ab daanukat. Ma bëggoon a xam mbir yi ni mu demee woon dëgg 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 dëgg. Moo tax man damay faral di wax ne sëñ Cheikh lu mu daawut def rek bokku ci yoon wi, dañ ko ca dugal. Lu mu daawut def rek bokku ci. Sëñ Moustapha lay nee na doomi sëñ Moulay jooju nee na ko nekk nañ Ndakaaru lu mat 15 fan yoo xam ne bis bu ne waxtu sàngam ba waxtu sàngam sëñ Cheikh ak sëñ Moulay dañuy wéet. Sëñ Cheikh ab registre la yor, lu ko sëñ Moulay wax mu bind ko ci, ndax daa bëggoon a xam, ndax booba yoon wi lu dugal nañ ko ci lu ne, te moom ci xam-xam lay dox, doxut ci daanukat, te daa laaj koo xam ne daa takkook sëriñ bi, bari xam-xam ba sëñ Tuubaa laaj ko ba noppi te du daanukat. Ñoo ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bu am solo bi di Wilaya TV. Bul fàtte bés cloche notification bi, ndax mooy tax lépp lu ñëw nga mën koo gis.